Mbokk yi fi teew yépp, di ko tàmbalee ci suñu kilifa gi di toogaat Sëriñ Xabaan Cheikh Mouhamadou Mourtada. Buñ ko tegee ci loxoom rek, dana ko mën a jox suñu mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi. Sëriñ Saliou doon fi yëkkati léegi ay kàddu yu am solo te jóg di yëkkati ay kàddu yu ñaan di ko jëmee ci Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom defal ko wér ak kàttan. Di sant bu baax waa daayiratu Ansaari Diin Islaami yi nga xam ne ñooy taxaw jotaay yu am solo yi, di aljaamia sayfiya bi nga xam ne ni ko Sëriñ Ahmadu waxee sànq, bii mooy fukkeel bi ak juróom-ñeent, muy ay jotaay yu am solo yoo xam ne ñëpp rek yàgg nañ fi ñëw di fi jàng si, di fi taataan, di fi jëriñu. Ñuy ñaan suñu borom fay leen ci aw yi bu bari te doole koo barkeel, doole koo dëgëral. Ni ko Sëriñ Ahmadu waxee it, Sëriñ Ahmad Fay almudir, waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy ubbee tey jotaay yooyu, ki koy def mooy Sëriñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti mi ngeen xam rek te mu nekk nii sama ndeyjoor. Li mu war a waxtaane it, Sëriñ Ahmadu tudd na ko sànq, muy tomb bu am solo di mbindum Cheikhul Xadim, xasida yi, mbind mi, waaye nag wàccuwaay bi mu am ci wàllu ruux ak ci wàccuwaay bi mu am ci wàllu xam-xam, ci anam boobu la koy waxtaane. Kon ñaari xaaj yooyu rek la ko Sëriñ Ahmadu di waxtaane, muy kon tomb bu am solo lool, ndax ñi nga xam ne ñooy waa kër sëriñ bi te mooy jullit ñi rek, képp ku bëgg lu baax ci nga bokk. Ba dafa bokk ci leen fi bàyyi muy xasidaam yi nga xam ne dara raxu ci. Loolu nag bu ñu xamee tomb yi ñu ko mbokk yi tànnal tey, dana tax ñu gën cee mën a jariñu, te mooy wàccuwaay bi am ci wàllu xam-xam, ndax ay sàkkatu xam-xam rek ak ñuy jàngale ñoo seq lii, waaye wàccuwaay bi am ci wàllu ruux, ndax jullit ñi it loolu mooy li jiitu ci seen mbir. Kon tomb bu am solo la boo xam ne ñu ngi ciy ndokkeel daayira bu baax, di leen ci sant it ci ki nga xam ne moom la ko jox, muy Sëriñ Ahmadu, di koo xam ne ku ñu xam ci waar wi la. Tomb bi it bëri na lu muy waxtaane loo xam ne ci lu génn lii. Kon tomb bi am na solo, ki ñu ko jox am na solo, jamono ji ñu ko tànnee am na solo lool, muy jamono yoo xam ne mbooloo yépp rek leen yitteel mooy nu ñu mën a fexee ba sàmm seen huwiya, sàmm seen identité. Te loolu nag mu ne su koo xamee lu dul kenn ku nekk lii sa cosaan nga xam ko, ba luñ ci dugal te bokku ci nga xam ne lii bokku ci. Saa suñ la bëggee xëcc jëmee ci leneen it, di nga yóbbaale li nga xam ne yow fekk yaa ngi koy gànnaayoo, di nga nekk jullit bu mat sëkk boo xam ne lii taxoon suñu borom indi ñu fi rek, te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, da nga am lu la ci dimbali. Kon du ma dugg ci thème bi sax, damay wax noonu rek ne loolu la ñuy waxtaane. Sëriñ Ahmad moom bu ñëwee dina ko leeral ba mu leer, incha allahu taala. Ñu ko ñaanal suñu borom defal ko ci yombal bu baax ba so yaakaar ji nga xam ne moom la ci mbokk yi am tax ñu jox ko ko, ñu gis ci lu kawe njort, incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di bu baax, di leen ziyaara, di sant bu baax nu Yàlla mayee nu fekk waat jotaay, fekkaat fi mbooloo mu tedd mi. Ne alqasaid alxadimiya wa makaanatuha al ilmiya wa ruuxiya, mooy mbindum sëriñ bi rek ak wàccuwaay yu mu am ci wàllu xam-xam ak ci wàllu ruux ak luy defar ruux. Loolu waxtaan wu yaatu yaatu la, ndax ñaari mawdu la yoo xam ne bu ci ne daa doy sëkk waxtaan. Makaanatuha al ilmiya maanaam doy na sëkk waxtaan, waaye makaanatuha al ruuxiya itam noonu. Li ñuy njëkk a xam rek mooy sëriñ bi ginnaaw bi mu nekkee jaamu Yàlla boo xam ni daa nongul suñ borom tabaraka wa taala, dafa def ci kaw suuf Ab liggéeyam mooy liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa, abdullahi wa xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo doon aw doxinam ci kaw suuf, moo doon aw dundinam ci kaw suuf, mooy nekk di jaamu Yàlla ibadatan laka wa xidmatan lahu, di liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu mu doon liggéeyal yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam, da ko jaare ci mbind, wala moo ci gën a fës. Lu mel ne li mu wax ne bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wa nasri sajaan summa misaana. Kon liggéey boobu da ko jaare ci mbind. Mbindam nag di lu yaatu, am ci wet goo xam ni wetu xam-xam la, dajale ci biiram lépp luy jubbanti doomu aadama ak lu koy jubal ak lu koy gindi ak lu koy teg ci yoonu jub. Loolu moom lay junj ci lu mel ne li mu wax ne waj'al qilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqalaa baadiya, ak wa bi qasaidiya yahtadil murid ci weneen bërëb. Kon mbindum sëriñ bi da ci am wet goo xam ni wetu xam-xam la, lépp luy ay xam-xam, xam-xami diine yi mi ngi ci biiram. Yeneen xam-xam yi nga xam ne itam nit ñi soxla nañ ko seen dundit, yu ci bari junj na ko, wax ca itam ay wax, am cay gis-gis itam ak i taxawaay. Loolu genn wet la ci mbindum sëriñ bi. Am geneen wet goo xam nag wetu zikr la, wetu tudd Yàlla la, wetu defar xolub doomu aadama la ak raxas ruuxub doomu aadama. Ci gàttal gi, sëriñ bi mën nañ ne dafa am tabax bu mu doon tabax boo xam ne junj na ko ba tey ci biir mbindam. Tabax boobee nag ñaar la ko tabaxee, mooy al dhikr ak al ilm. Am na fu mu wax ne sharaatu baaniyan binaa ad dhikri wajal mukuusi laka xayra shukri, nga xam ne day tabax njënnil tudd Yàlla, njënnil dhikr. Waaye feneen day wax ne wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Nga xam ne tabax bi itam lim koy tabaxee, lam ko mooñee mooy xam-xam. Xam-xam mën nañ ne moo doon doxiinu sëriñ bi, moo doon ak dundam, mooy jihaadam itam. Inni ujahidu bil ulumi wa bil tuqaa. Bi muy jàmmaarloog noonu itam, ngànnaay yam wax ne moom lay jàmmaarloog ñoom yépp ngànnaay xam-xam la. Sayfi alladi yafri tula man sallathu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu wa madaafici allaati biha anfi alida wa biha yufaariquni anidun qaasidu dikrun xakimun uxkimat ayatuhu mimman yuzaxzixu ma yuridu almaaridu. Amma rimaaxi fal axaadiisu allati waradat an ilmaaxi wa nicma alwaaridu. Amma alfuruucu fa ashumun qad xuddidat li xadiisihi inna alfuruuca shawaahidu. Amma alladi yatajassasu al asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amaajidu. In kaana lil aadaayi aslihatun biha xiifu fa aslihati tihi wa ujaahidu. Nga xam ne mboolem ngànnaay yi mu wax fii ngànnaay xam-xam la, tàmbale ko ci xam-xami tawxiid ak xam-xami alquranul karim ak xam-xami xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam-xami si fiq mooy furuu yi ba ci tasawuf. Kon mbindum sëriñ bi ñaar yooyu la dajale, ñaari wet yooyu mën nañ ko xaaje mbooleem mbindum sëriñ bi, wetu xam-xam ak wet goo xam ni wetu tudd Yàlla la. Kon dañuy njëkk ci wetu xam-xam gi. Wetu xam-xam gi léeg-léeg nga gis sëriñ bi wax ne man sama mbind day yulli ay xam-xam. Yabuthu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Nee na damaa fekk ngirum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ràpp ba kenn xamatul yoon wa. Nee na nag ma yor sama xalima di yulli ay xeeti xam-xam yoo xam ni yu leer la te wér te dëppoog cosaani diine yépp, dëppoog la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Kon ay xalimaam li muy sotti lépp ay xam-xam la. Léeg-léeg mu wax ne mbindam li muy leeral mooy faratay sunu borom yi ak sunna yi. Kitaabati tubayinu alfuruuda wa sunana alladi kafa tamrida.
Léeg-léeg mu wax ne sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sama bind di leeral. Wa xatti yuril garraa dal xossi wan nayi yabuthu fi sunnatihi xattil funuun. Nga xam ne kon léeg-léeg mu ne lislaam ci boppam la mbind mi dundal. Rajawtu nqiyaada alxisbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Kon mbindum sëñ bi génnut wetu xam-xam, génnut wet googu, mooy dundal diine ak yëkkati ko ak jàngale ko ak leeral ko bam leer naññi, delluwaat fokk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Wet googu da ci am ay téere yoo xam ni mën nañ ne téere xam-xam képp la. Yenn yi jëm ci tawxiid, ni ki Mawaahibul Quddus fi nadmi nathri Cheikhina Sanusi, di 650 bayit. Sëriñ bi way ci Ummul Barahin di bu Cheikh Muhammad ibnu Yusuf Sanusi Tilmasani. Ci tawxiid ba tey bind na ci lu bare bare bare, lu mel ne Faydul Ghaniyil Mughni fi nadmi ma ani suluki yughni, mu way ci njëlbeenu Risalatu ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, mu mat 210 bayit. Noonu lañ koy toppee rek. Sëñ Mamour mi def na ci gëstu ak yeneen i mbokk yoo xam ne gis nañ ne lu xaw a jege 100 téere sëñ bi defar na ko ci tawxiid. Yooyu yenn yi téere xam-xam la, yenn yi xasiida yi tawxiid la itam, yoo xam ni sëñ bi da koo def ci anamu zikr ba noppi boole kook tawxiid di ko jàngale waat ca biir téere xam-xam yi. Waa dayira bi nga xam ne ñoo móol téere xam-xam yi sëriñ bi, dayira Fathul Ghaffar wala rabita bi nga xam dajale nañ 30 téere xam-xam ak nangam ci benn téere. Loola génne nañ ci lu baree bari ci ay téere yi tawxiid, ma ne Faydul Ghani al Mughni, Faydul Alim al Xabir al Wahid fii ma la yustaghna anhu min at tawxid, jazbatu shigaar an laibin li xidmati al muxtaar, al xidmatu al mutahara, Fathul Fattah al Alim al Xabir fi bati ilmin yuaddi ila al ajri al kabir. Boo demoon ci wàllu fiq itam dajaa bind ay téere yu baree baree bari, bokk na ca al Jawharu Nafis, mu way ca Nathrul Axdari, limaam Abu Abdurahman Abu Zeyd Abdurahman al Axdari, muxtasaram bi mu defoon ci fiq, sëriñ bi way ko tudde ko al Jawharu Nafis. Dem na ci 686 bayit. Ak yeneen i téere lu mel Nahjul Xaqiqa, mu def ko ci lu mel ne ngénte ak tudd, ak lu mel ne wax nañ ne Muxtasar Cheikh Ali sax way na ko. Wax nañ ne sarxu na Risalatu ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, te loolu wér na itam. Bu dee ci tasawuf itam mu bind ci lu baree bari, Masalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaani, mat 553 bayit. Mu way ca xaatima tasawuf bu Cheikh Mouhamad Saïd al Yadaali ad Daymaani, Mu layinu sudóor wa mudakkirul qubuur ak Munawwiru sudóor ak Maxaaliqu niiraan ak yeneen ak yeneen ci tasawuf. Bu dee ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bind na ci téere, bind na téere su ndaw su mu tuddee, soo xam ne 40 xadis la ca boole, tudde ko Nafaisu Durar fi kalimaati xayril bashar. Bu dee dénkaane yeeg xikam yeeg yooyu moom bari na. Am na ci bu Sëñ la dajale woon, tudde ko mu ñu ko Majmua Sughra. Am na beneen majmua bu gën a mag boo xam dañ caa dugal diwaanu Silkil Jawahir, si ci jamono si seetlu dañ ko dajale, moom it ay xikam ak ay dénkaan ak ay leetar ak yëf moo ca daje. Am na téere yoo xam ne sëñ bi da ci boole léppi lislaam, imaan ak islaam ak ihsaan, comme Tasawudu Shigaar, Tasawudu Shubbaan ak yéen demee. Am téere yoo xam ne ci wàllu jikko ju rafet ak taalibe ak i teggin ci la ko taalif, comme lu mel ne Nahju Qadayil Xaaj fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj, mu way ci téere boo xam ne Ahmad ibnu Muhammad al Xaaji Shinqiti moo ko defoon, mat 200 bayit ak nangam. Ci siira yonente bi itam wax nañ ne sarxu na Matnul Barzandi. Bu dee ci ni ñuy sàkkoo xam-xam ak teggi ni jàng ak sàkku xam-xam, def na ci téere bu ñu tuddee Zaadu Dawi Taallumi li Rabbihim wa Raaxatul Muallimi, mat na 100 bayit ak fukk ak nangam, 11. Bu dee ci ilmu naxwi al arabi bind na ci Saadu Tulaab wa Raaxatu Taalib al I'rab, Taalib al I'rab, mu mat 300 bayit ak nangam. Téere bu am solo ci tam ci ilmu naxwi al arabi. Daanaka boo ko jàngee lépp ci naxwu moom xam nga ko, yu sew rek ak yu tuuti moo lay dese. Alfiyatu ibnu Maalik it wax nañ ne sarxu na ko. Bu dee ci ilmu sarf, sarxu na wala def na taaliq yu bari ci Téere bi ñu tudd bi ñu yàgg a xam muy Nushatu Zarif wa Bughyatul Mula'i bi Tasrif, di al-allaama Idyeji ibnu Abdullahi al-Kumdili moo ko defoon, sëñ bi sarxu ko, mool nañ ko fi ne ni ñu ngi koy moolaat, yaakaar naa ñoom rabita bi ñu ngi koy moolaat. Kon dafa am téere yoo xam ne téere xam-xam la, nga xam ne moom xam-xam képp la. Ci biir xasida yi nga xam ne xasida yi zikr la itam, xam-xam nga ca bu kenn xamu dum toll, ay koomi xam-xam ma nga ca, ay ndàmbi xam-xam ma nga ca, yoo xam ni mën naa maanaam téere yi ma tiim nii rek ngir lu gën a gàtt, te ginnaaw ay borom xam-xam ñoo fi daje. Téere la yoo xam ni tey boo bëggee mos dëgg dëggi neexiiti mbindum sëriñ bi, bëgg a xam taaru mbindum sëriñ bi itam ak dayo bi dëgg dëgg bi mu am ci xam-xam ak tolluwaayam ci xeeti xam-xam yeeg mboolem yi neexali wax ci biir luga al arabiya ak al balaaga al arabiya, da ngay liir téere bii nii, al bu'dul fanni fi shi'ri al madixi nabawi li Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, muy docteur Abdul Ahad Lo moo ko def. Am ci tawfeex lool, rawatina ñetti bunt yi nga xam ne mooy lu mel ne ñeenti buntu bokk yoo xam ne benn bi mi ngi tuddee al bu'du ash-shu'uri fi amdaaxi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, ak buntu bi mu tuddee handasatu al qasida fi shi'ri al madixi nabawi, ak beneen mu tuddee ko al binaawul musiqi fi madaaixi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, ak beneen buntu bi mu tuddee at taswir al fanni fi shi'ri al madih an nabawi li Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Diggante yi boo ko yëree di nga gis maanaam taaru mbindum sëriñ bi da cee feeñaat bu baax a baax a baax, donte mi ngi ci woon yaa ngi koy romb, waaye da koy génnewaat ba mu gën a leer ci yow. Am na beneen téere itam boo xam ne kenn ci daara ji moo ko def, muy al ustaaz Abdul Qadir Jenn, muy Jawahiru Nadim fi balagatil qadim xadim. Téere bu am solo boo xam ne mbooleem ulum al bayaan ak maani ak badia, mbooleem anaasir yi ne ci bunt yooyu yëpp, lu ci ne indi na ci ay shawahid ci mbind sëriñ bi, nga xam ne boo ko yëree da ngay yëgaat cafkak mbindum sëriñ bi, taaru mbindum sëriñ bi. Loolu xam-xam la bu nekk ci biir xasida yi xam-xam yi, mooy ni ko sëñ bi ràbbee. Am na beneen téere itam bu am solo boo xam ni sunu mbokk ku ñuy wax Maam Thierno Diop moo ko taalif, tudde ko xitaaful xasaayidi fi riyaadil xasaayid. Téere bu am solo la moom it ci wet googu. Sunu mag itam sëñ Xalil mu sëñu Saxab sa bind na téere bu tuuti bu am solo ci xasida yi, tudde ko Muntajau Raid lil wuquufi ala al xasaayid, yaakaar naa noonu la tudd. Ñaari téere yi moolaguñ ko, waaye ñaar yi moom mool nañ ko ngir mu gën noo gàttal rek, ndax tey buñ la bëggoon a taxawal ci xeeti yooyu, ci misaal mën a ñëw ci lu mel ne jinaas. Jinaas sëriñ bi, jinaas ba bokk ci caf kay wax yi, waaye sëriñ bi da ko jëfandikoo ci xeeti jinaas yi am yépp. Maanaam jinaas boo xam ni de ma ñaari lafz yi dañoo dëppoo ci mbooleem xuruf yépp, loolu dafa bari bari na lool ci mbirum sëñ, mooy jinaas taam ak jinaas an naaqis. Jinaas taam mooy lu mel ne yaqiini yaqiini xubba maa laa yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxalladi. Léeg-léeg nga gis mu ne laqad tabayyana li kulli man aqal anna ilahiya al ida anni aqal. Ñaari aqal a ngi noonu te benn bokk nekk sa morom lu muy tekki. Jinaas an naaqis bi nga xam ne xeyru taam boobu it da ngay gis mu lu mel ne muqaddamatul amdaax bari na ca lool. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun naqibun raqibun mustajibun musazabun nasibun xasibun du ataaya muqaddamu. Muy dem rek. Bu dee jinaas boo xam ni dafa am ma ixtilaaf ci saklu lafz, nga xam ne baat bi benn baat bi la doon waaye masque yi ñooy wute, loolu bari na lool ci mbirum sëñ ba tey. Ci misaal zeyni talaazumu maa lixtaarahu maliki wa xirfati wa kunuzil aayu wal xurufu. Ci bayit wa ci topp mu ne lahu midaadi wa aqlaami wa alhamani wa xustu minhu ataaya duunahal xirafu.
Jinaas boo xam ne tey adad min xaytu ixtilaaful adad ba tey bari na ci misaal: man danna annahu yumaathilu rasul fala yafuuzu inda rabbihi bi suul, ak yu baree bare bare. Ixtilaafu tartib masalan, wa rahmatan tanmu ala man alimu wa amilu wa man huda wa min hudan taallamu, alimu amilu. Li ci gën a yéemu nag ci jinaas sëñ bi te wuute kook jinaas yépp mooy jinaas sëñ bi moom rasulullahi da ciy bëgg fu ñu koy waxee ak fu ñu koy tudde. Tabassama al muxtaaru min jinaasi mundu bada bihi bukal xannaasi. Foofu la wuuteeg yeneen jinaas yëpp. Ala alladi yasurruhu jinaasi musaana kulli an il xannaasi. Ci misaal yeneen lu mel ne luzumu ma la yalzam, loolu xam-xam la aw maanaam ku jekku làkk wi moo ko mën a jëfandikoo. Luzumu ma la yalzam du ku jug man ko. Ci misaal rëw yu bi ngay daaneele xarfu wa ko jiitu nga mën a iltisaam ci xaraf woo xam ne toujours moom ngay daaneele. Misaal wajal buyuti kullaha masajida, nga ne njëkk daal ji nga def ci jiim, yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Loolu sëñ bi ginnaaw bi mu jógee ci géej gi mën nañ ne xasida yépp maanaam lu soo mayal seen ma la yalzam da caa bari. Loolu moom Cheikh Abdallah Alawi wax na sax ne karaama la ci am, moom xar baax la ci moom. Léeg-léeg gis xasida bu dee xasida rajas moom mën naa bañ a iltisaam ci xasida gépp, waaye da koy def ñetti bayit, defaat ñetti bayit ci beneen xaraf, continué waat ko ci yeneen xaraf ci anam gu technique koo xam ni du ko jug man ko. Lahul tazamtu ma alay yalzamu wa qaada li luzuma ma la yalzamu. Loolu moom tawfiq la ci am. Ci misaal lu mel ne taxmiis, gis nañ mu def ko ay xasida lu mel ne tuxfatul awwaa fii taxmiisi astaghfirullah, nga xam ne cosaan la Cheikh Abou Madian Xawsu moo ko bindoon. Am na beneen taxmiis boo xam ne mooy sullamul jannati fi thanaay ala muqimi sunna. Gis nañ sax ci ibda loo xam ne min ibdaati cheikh moom mooy tasdiis, xasida yoo xam ni juróom benni xab lay doon, bokk rek taxmiis. Mel na ci misaal midaadi wa aqlaami, nga xam ne tey juróomi xab yépp ñooy bokk benn rëw yi, ñooy bokk benn daaneel, waaye juróom benneel ba nag mooy wuuteeg ñoom, te juróom benneel ba fa muy daanoo mooy fi bayit yépp tàmbalee woon. Midaadi wa aqlaami liman zaxzaxal yamma. Midaadi xam nga miim la tàmbale. Kama zaxzaxa sheytaana wal jahla wal gamma mahallahu an alqa adan xalqahu amma maaziya bilbaaqi alladi xidmati ramma min annaari wa sheytaani qad uztu mundamma bi rabbi ila xuddaami man indahu asma nawaytu bi madxi. Ah, xam nga boo gisee xam nga li ma wax seet de seet nañ ko leer na. Nawaytu bi madxi, gis nga noonu la tàmbale boobu, waaye réew yu bi ñooy juróom yëpp ñooy bokk fu ñu daan la, juróom benneel ba nag moo xaraf bu njëkk ba mu tàmbale woon ñooy bokk. Nawaytu bi madxi man ataani nawaaluhu wa inni bi ma lixtiira qatan iyaaluhu nasaakata mugnin azza qatan mithaaluhu wa waajahani dunya wa uxra jamaaluhu nabastu lfira lillahi jalla jalaaluhu bi madxi alladi amdaahu zaxzaxat xusna. Ba àgg ci taribtu bi anni kayisun bintibaahihi wa anni rayyaalun bi asfa miyaahihi tawaali ilahi bu'da sayri bi jaahihi wali baana xayru saayi ba'da intibaahihi ba'da istibaahihi bokk tawaytu tariqa alqawmi waqta imtidaahihi wali qad qadal xaajaati bi rawdi wal basti. Muy dem rek xasida gépp noonu la ko defee. Loolu xaw na ko mën a tuddee tasdiis. Tasdiis bëriwul. Ci misaal tatris, loolu ci ibdaaati sëriñ bi la bokk. Yii ay fànni xam-xam la yoo xam ne dañu ko war a jàng di ci bind. Ci misaal tatris mooy xasida gi mu tënke ko ab aayab alquranul karim. Loolu am na sax diiwaan bu mag bu ñu tudde quraan yi, boo xam ni ñenn ñi jàpp nañ ne moom bu deful lépp alquran ji noonu it li ci lu bari ci alquran def na ko noonu. Léeg-léeg aw saaru lëmm lay ñëw def ko ko, léeg-léeg aay yu gudd, léeg-léeg turi saar yi, léeg-léeg turi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, turi bis yi. Am na sax diwaan boo xam ne turi bis yeeg turi weer yeeg yooyu la ko tënke. Tatris boo xam ni loolu ci lu yéemu la ci mbindum sëriñ bi. Loolu fànnu xam-xam la itam. Lu mel tadmin masalan, nga xam ne waxi jàmbur lay jël boole ci, léeg-léeg mu jubbanti waxi kooka itam. Bu xool yi ñu xam ci xam-xam yépp itam way na ci, waaye way na sax ci baxru yi nga xam ne ku mel ne baxru Cheikh Mouhamad Yadali boobu yi nga xam ne ci la way Mawaahibu Naafi, Ak maddal xabiiru Muhammadul Xalil la ko tënke, ak laa ilaha illa huwa muy lisaanu shukri, ak lu mel nushatul aashiq muy demee. Kon sëriñ bi am na téere yoo xam téere xam-xam la, waaye téere yi ñu jàppee téere zikr itam muy xasaayid itam dafa fees dell ak xam-xam. Wet gi ak wet la ci mooy wetu aljamaliyaat al fanniya, waaye am na geneen wet mooy ci biir xasida zikr yi itam da ngay fekk ay taxawaay, ay xalaat, ay gis-gis yu am solo ci fànn yu fasantikoo itam, ci économie, ci falsafa, ci irfaan an nadari ak lu mel ne ilmul ijtimaa ak yeneen ak yeneen. Yii moom damaa gis ne ay gëstu la laaj, ba ay buxus la laaj yoo xam ni moom daa aaji ñu ci bind, ñi nga xam ne ñooy bind ay utruha ak yu ni demee, loolu daa aaji ñu dugg ci kii. Ndax ci misaal sëñ Abdou Lahad dajale woon na 10 diiwaan yoo xam ni yu ci bari suñu classe gi gëstu mu xamuñu ko, waxuma la di ko jéem a sax yër. Am na ñoo xam ne amuñu jot gi yër ko ba mu jeex, te la ca ne ci ay ndàmbi xam-xam kenn xamu nu mu toll. Kon wet googu wet gu yaatu la ci wetuk sëriñ bi. Sëriñ bi wax na ci lépp, man tawféex la amoon, moom tawféex la doon doxe, te daa yeesal diine, te lu ne am na ci xalaat itam, lu ne am na ci gis-gis, te domaine bu ne itam lam cay wax boo ko gam-gam leeg ñi gën a kawe ci wet googee mu fawqa leen. Loolu du waxe murid, du waxe daanu ko, lu wér la loo xam ne lu ñu mën a teg bët la. Moo tax boo déggee dama am mbokk moo xam dama mos a yónnee audio boo xam ni dana ma waa ji ci wax dafa am ay yàq yu mu gis ci mbindum sëriñ bi yoo xam ne jàpp na ne du bind kër yee ko def, maanaam sëriñ bi moo ko yàq. Ba ma ko daata déglu ma ne ko waa ji de xam naa ko dëgëru fit la, ndax man li ma xam ci ay kàngam, ay boroomi xam-xam ci réew mi ak fu dul réew mi, maanaam nga xam ne ñoo sëñ moom da leen a sembal moom, maanaam bu amee ku mën a ñëw seen ginnaaw gis ab yàq ci mbindum sëñ bu ñooñu gisutoon loolu moom kii moom xam naa kàngam la. Yàlla dogal na ba ma ko daamalee déglu àggalewu ma ko, ndax damaa xam ne waa ji moom sëñ waa ji jàng la te am njàngam sotteegut te am na fit te xam naa ëmbal na sëñ beeg yoon wi ay maa ci xolam loo xam ne moom la muy wax ëpp du lu mat a déglu. Waaye sëñ bi boroom xam-xam yu mag yi ñoo ko nangul. Ci misaal boo demee gànnaar am na ku ñuy wax Cheikh al alim al adib al nahwi Muhammad al Fadil ibn Ahmad Dalil Yaqubi. Ab adib la, ab nahwi la boo xam ne ci wet googu wet maanaam amut maanaam ñëpp ko xam. Xasida gi mu def ci sëñ bi rek wax ne an nahwu wal lughatu ilmul arabi wal juudu wassaxaau inda al kurabi chimatuhum fa jaahum du rutabi Ahmadu Bamba man ala bi rutabi najlu xabibillahi du taaddubi fa salaba al jamia aya salabi minhum fa saaru maahu kal xushabi illa ashiratu nabiyil anjabi. Ne ko Ahmada Bamba yaa axa tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi al adabi wa axdi juudihim bi gayri wadabi. Yaa ajaban min saalixin muhadabi yadlimu ahla ddiini ahla nasabi wa maa zulmihi li baadi al arabi naala min annabiyi kulla arabi salla alayhi llahu mubdi al ajabi min ajamiyin arabiyin nasabi. Ne ko yow xam-xam yi nga xam ne arab yi ci moom ñoo ko moomoon, dangaa ñëw jël ko ci ñoom gën leen koo xam. Ci misaal ku ñuy wax Abdullah al Atiq ibnu Dil Xilaal. Ibnu Dil Xilaal ku ñu xam la, adib la boo xam ne luxa arabiya ak xam-xam yi ci ne mën nañ ne bëriwu ci ndendam. Cheikh Mouhamad Ali, Cheikh Mouhamad Misk nett na ci karaamal Cheikh Ahmadou Bamba wax ne Cheikh Mouhamad Ali maami Mouhamad Hasan wul Dado mi moo ko nettali ne ñoom ñaar ñoo àndoon ca sëriñ ba, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne def ak xasida. Cheikh Abdullah Atiq mi xasida gi mu def ca jotaay boobee rek ñu bari boo leen ko firilee moo am ñu am jafe-jafe. Mi ngi tàmbalee ci lillahi wahmun gada min waxdihi xarada saxal xamimu ala ataafihi raxada, ba wax ne aafiika taaliuhu saadun wa martauhu saadaanu tuudixa laa ilbun ala dadada. Te ci biir jotaay bi dafa laaj sëñ bi ay baat yoo xam ne ci luxal arabiya la aju. Sëñ bi ne ko Subhanallah, Ibnu Dil Xilaal yasalu kalimatan an kalimatin min al-lugha al-arabiyya. Te moom boobu sëñ bi lay laaj ci jataay ba, sëñ bi fiir na leen fa baytu alfiye boo xam ni Cheikh Mouhamad Ali nee na booba mi ngi koy firi, firi mu tasawufe la, mu suuf yanke ay ishaaraat ki maanaa yoo xam ni keroog lañ ko njëkk a dégg ñoom. Waaye nee na xam na dañoo yaakaar ne xëy na buñ fi jógee xam-xam bi Yàlla dana ko nar a wërsëgale. Nam ko waxoon nag, bañ fa jógee lañ peeg xam-xam yooyu yëpp. Waaye li ma bëgg wax mooy ñooñu ñëpp ak ñu dul ñoom ñoo seere xam-xamub sëriñ bi bu yaatu, bu rawum xel ci wet yëpp, ndax sëñ bi ci tawféex yi suñu borom la doon bindee. Kon loolu mooy gàttalu genn wet gi. Mel na ne maa ngi guddal. Ñaareelu wet gi mooy wetug nag wàccuwaay yi mu am ci ruux. Wet googu nag wet gu yaatu la, gu ay afaax la yoo xam ne yemul fenn itam. Ndaanu kat gépp it foofu la ne. Ndax ci misaal, maanaam waxi Sëñ Tuubaa dafa am dayo bu rëy bu mu am. Ci misaal, sëñ bi àgg na ci wax ne kullu saidin qad raa qasaidi bil i'tiqaadi faaza bil xasaidi. Képp koo xam ni gis na mbindam te am ca pas-pas bu ak njort lu rafet rek, faw mu jariñu. Wax ne mbindam itam li ab seyxu murabbi di def, jubbanti gi muy def ak sëriñub tërbiya ak sëriñub tarxiya, jubbanti yi ñuy def, loolu yi day def ci xolub doomu aadama. Loolu mooy wetu zikr gi, mooy li mu wax ne kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat. Wet googu zintu lahu qasaid al adkaari, mooy wetu tudd Yàlla gi, nga xam ne xeet tudd Yàlla yépp da cee ne, tàmbale ci salaatu al nabi, am xasida yu bari yoo xam ne xasida salaatu al nabi la. Sëñ bi sax moom mënta bind te julliwut ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Raamat qasaidi salaata wa salaam li zil mazaya zi jawaami al kalaam. Loolu bind na ci lu baree baree bari. Am xasida yoo xam ne xasida yi tagg yonent bi la, yi tagg suñu borom ak sant suñu borom, wax xéewal yi ko suñu borom def, di ko defal, di ko ci sant, ak ñaan ak toroxlu ak yi ni demee. Xasida yooyu nag ma ne xasida tudd Yàlla, tudd Yàlla rek fa la ruuxaan ya tàmbalee. Ndax tudd Yàlla, zikr, mooy cosaani doxub gaa yu baax yi, axwaali gaa yu baax yépp ak maqaamaati gaa yu baax yépp ci zikr mooy waruwaay wa cay jaarale gaañu. Ndax zikr moom suñu borom ci Alxuraan rek fu mu ko tuddee day wax ne na bari, te bu baree nga gis jeexit. Fadkuruni adkurkum, maanaam suñu borom mën laa fàttali ko yow, loolu ci zikr nga ko mën a amee. Ana jalisu man dakarani, donte xadis bu am na wax, waaye am na ay shawahid yuñ ko mën a tegtaloo. Ana ma abdi ida, Buxaari nettali na xadis bu mel noonu, ana ma abdi ma taxarrakat bi shafatahu aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Zikr dool dafa am doole ju rëy rëy. Yonente bi àgg na ci wax ne xanaa duma leen xibaar lu gën li ngeen di def lépp ci ay julleek woor ak yooyu yépp, lu ko ëpp daraja, ëpp daraja yi jël sa alal jëpp di ko joxe ci yoonu Yàlla, ëpp daraja itam di dajeeg nooni Yàlla yi di cor seeni doq, ñuy cor say doq. Ñu ne ko loolu kay bëgg nañ koo xam. Mooy leen dikrullahi taala, xadis bi imaam Ahmad nett li. Tudd Yàlla, tudd Yàlla moo gaaw ci yóbbu la ca doxub gaa yu baaxee. Tudd Yàlla googee nag xasida yi tudd, xasida yi tudd Yàlla la, zikr la. Xasida yi nag ruuxaaniya bi ci ne ak kawe googu ak rëyaay boobu ak daraja jooju ak li ci ne lépp, li ko jural mooy xasida yi sëñ bi daf li nga njëkk a xam mooy day xasida yu sell, te itam ci géejug alquran lañ ko tànq. Fa am daaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju. Waaye li ci gën a yéemu, nga xam ne moom dafa bokk ci ay jagleelam, mooy dafa sell, daray larax nekku ci, dara lu génn Yàlla ak yonenteem nekku ci. Bañ na ko ba sax xam ngeen ne arab yi buñ masaa di bind ak xasida, faw ñu def li ñuy wax xasal ci ay gent ak ay soxna yu ñu xamoon ak yu ne demee. Waaye sëñ bi di wax ne xëyyabtu andaami anil fuduli Al yawma lillahi wa lirrasuli gayyabtu andaami an taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali. Nee na lii may tagge yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ma ci dugal mukk xësal, di tudd ay gent ak ay bërëb yu yàgg ak yéni demee. Gis nga fu mu wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal alyaai fa sanadi, nga xam ne ma ngay junj la Naabiga Azubyaani waxoon ne yaa daara mayyata bil alyaai fa sanadi aqwat wa taala alayha saliful abadi. Foofu la sëñ bi wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal alyaai fa sanadi. Bërëb yooyu nga xam ne amuluma solo, ëppale naa ko way tagg yi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu def mu istidlaal wala mu tadmin wax ji, dugal ci wax yi kenn ci wax yu njëkk ya, waaye da koy jubbanti. Ma ne jël misaal ku mel ne Abdullah ibn Muawiya ibn Jaafar at-Taalibi, ba itam moom waxoon ne kilaana ganiyun an axiihi xayaatahu wa nahnu ida mutna ashaddu taganiyan. Sëñ bi bi mu koy junj dafa wax ne wa nahnu bi mawlaana ashaddu taganiya. Moo tax mbindum sëriñ bi dafa set, laab, lépp luy larax ak njuumte ak wax ju dul noona sori ko. Yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa. Di mbind moo xam ne ruuxaaniye bi ci ne bokk na ci li ko sabab mooy lépp dafa tuxoo ci allawxul mahfuz. Kitaabati min lawxihi tantaqilu, lépp dafa tuxoo ci allawxul mahfuz. Léeg-léeg mu wax ne maanaama rek moo fa tuxoo, waaye léeg-léeg mu àgg ci wax ne maanaameeg baat bi yépp fa maase bàyyi ko. Bokk na ci itam ruuxaane bi ci ne, gëdd gi nga xam ne moo ci ne, tawféex ji ci ne ci wàllu ruux ak li defar doomu aadama ak doole yi, maanaam zikr bi nga xam ne moom moo nekk ci xasida yi. Bokk na ca li ko ci def mooy day xasida yi leer. Wa jaal tawaalif yi anwaaran, ay jëmmi leer la, ay xarafi leer la, ay baati leer la yuñ dajale. Anwaaran, wa jaal tawaalif yi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Leer googu moo tax Iblis ci boppam ñimewu ko. Hërëba min shi'riya iblisul marid, Iblis day daw leeru gu waxi sëriñ bi. Bokk na ci itam tawfiix ji ci ne mooy day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ida katabtu ibtasama al muxtaaru, am na fu wax ne kitaabati tubashiru al musafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Day bégloo yonente bi, yonente bi di am na fu wax sax ne adxaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal muxzi aduwallahi. Waaye yonente bi day ree ba xaqataay léeg-léeg ci mbindum sëriñ bi, waaye nee na moo raw kënu ci iblis itam. Bokk na ci li ko sabab itam ruuxaani bu mag boobu mooy lépp suñu borom da ko nangu. Day wax joo xam ne lépp suñu borom da ko nangu. Li mu wax ne qabila rabbul aalamina kalimi wa sarra xayral aalamina qalami. Bokk na ci tawfeex jooju itam maanaam li sëñ bi wax nga xam ne duñ ko bàyyi xel yooyu moom xëy na maanaama dégg ko dëgg-dëgg yombut. Li mu wax ne lépp lu mu bind dañ koy yéegal yóbbu aras. Min nii qasaidi, min nii lahu qasaidi wa rufiat lil arshi wal kursiyi wa hiya nafaat inna qasaidi ila al arshi intaxat. Nga xam ne lépp day mbind moo xam ni dafa janloog, dégg nga, aras suñu borom ba, am relation bu dox ci diggante bi, am communication bu dox ci diggante bi. Ak li mu wax ne suñu borom mbindam ginnaaw bu alxuraan jàllee, xadiis yonte bi jàll, mbindam la gën a sopp ci mbooleem mbindi ñi ci kaw suuf. Ginnaaw ba itam yonente bi itam ginnaaw bu alxuraan jàllee, xadiis yonente bi jàll, mbindum sëriñ bi la gën a sopp ci mbindum mbooleem ku may moom. Àgg ci wax ne sunu borom ci boppam day puukare woo mbindam fa kanam, dégg nga, ambiyaaw yépp ak awliyaaw yépp ak mursaluuna ñépp. Baha bi xatti Yàlla, bi xatti llaahu kulla mursali, loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Baha bi xattiya fiaala saxbi, léeg-léeg mu ne baha bi xattiya ibadallahi assaalihiina llaahu muxzillaahi. Nga xam ne mbindum sëriñ bi suñu borom da ciy bëgg.
Muy mbind moo xam ne itam yemul fii ci kaw suuf, bu nee ba aljana des ko fa yëkkati di ko fa jàng. Xam nga loolu kon mbind mu am doole la sëñ bi. Wa bi luzumi tataganna alxuur wa bi xurufi tataganna alxuur, wax na ko ba tey. Léeg-léeg mu ne mbooleem li awliyaaw yi daw jëm ak boroom xam-xam yi lañ daw jëm, loolee moo daw moom wut ci sama mbind man. Farra li nadmi wa li nathri kullu ma farra ilayhi al ulama wal awliya. Wa fi tawaalifi al maqaamaati ijmaa. Léeg-léeg mu ne mbooleem xeeti xam-xam yi ñuy sàkk moom moo dajaloo ci biir mbindam. Yabussu xayral ilmi xatti fi sudur, nga xam ne xam-xam bi da koy sotti ci sa dënn moom mbindeem yii nag ay wax la yoo xam ni yu mat a jéem a xam dara ci li muy tekki, donte neexut a dégg dëgg dëgg. Léeg-léeg mu ne ngërëmul Yàlla ci moom da cee ne ci mbindam. Ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu. Léeg-léeg mu ne mbindam mii ci mujizaati yonte bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Wajal xurufi mujizaati nuxirat wa xayra xayraatin la daykat duxirat. Jëmmi xasida sëñ bi tur yi rek lu ci ne moo lay tegtal, dafa dala koy tegtal ci gëstu boo xam ne sëñ Mamour mi moo ko def. Damaa gis mu wax ne ci misaal léeg-léeg dangay gis turu xasida gi day wane dara ci jeexiiti xasida gi. Ci misaal dangay gis mu tuddee xasida gi mu layyinu sudur, nga xam ne lii day nooyal ab dënn, wala jësbatu sigaar an laibin li xidmatil Muxtaar, wala masalikul jinaan, wala tazawudu shubbaan, wala silaaxu ahlil xawf. Tur yooyu al jawharu nafis ci misaal sirkul jawahir, tur yi lu ci dafa am ay junju yu ci ne. Maanaam xasidaay zikri yi da nga yëg ne ak xëcc mi ngi ci gu la suñu borom di xëcc ci jàng gi nga koy jàng, ci nag aadaab yeeg ak dawaabit yeeg yi nga xam danañ ko wax bu ko waxtu yu mayee. Waaye da ngay gis mu tudd leen xasida gi jësbul qulub li allaamil xuyub, waa day ñoddi xol yi jëmaleen suñu borom, wala nuzhatul aashiqi fi madxi xayril xalaayiq, wala taysirul muassaril maamul fi tawassuli billahi wal qurani wal rasul, wala fatxul fattaax, wala sullamul wusuli fi salaati ala nabi rasul. Muy dem rek. Léeg-léeg mu junj ki koy jàng wala ki koy jëfandikoo moom téere bi, al abraar, xisnul abraar al hudaat, wala kanzul muhtadiina fi salaati ala xayril mursalina, wala tuxfatul mutadarriina. Nga xam loolu melo yi ñi koy jàngale. Loolu mooy xasida sëriñ bi nga xam ne dafa dajale njariñi àdduna ak alaxira. Loolu sax léeg-léeg mu junj ko ci turi xasida yi, majmau an nuurayni ci misaal, wala matlabul fawzayni. Moo tax nag muy mbind moo xam ne du mbind mu woyof, ay wax la waaye du bokkut ak wax yépp, ay kàddu la waaye bokkut ak kàddu yépp. Qawli qawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana. Sëñ bi ci moom neexu ba neexu sax, moom ci moom yëgoon na ne maanaam waxam jii nii du wax ju simple. Moo tax nag mu mën a yëngal maanaam xoli mbooleem ku koy déglu te am dara ci leeruk texe. Sëñ bi wax na ne ambiyaaw yi sax day yëngal seen xol. Haajal xasaayid yi quluubal ambiya maa al malaikati inda rabbiya, ak xoli malayka yi ña yenu aras. Haajal xasaayid yi quluubal xamala lil arsi wa hiya busharun lil kamala. Haajal quluuba jumlatil amlaaki xasaayidi bi nuuri dil aflaaki. Malayka yépp xasida yi day yëngal seen xol ak seen yëg-yëg ci suñ borom tabaraka wa taala. Haajat makaayidi makaatibi quluubal jundi wa dikrul xakimu kanzun indi. Haajat xasaayidi quluuba saalixiin, nit ñu baax ñépp ak awliyaw yépp. Haajat xasaayidi qalba kulla man lahu saadatun. Ba ci aras suñ borom, ida katabtu tëzza arshullahi jalla wa gaaba kullu jaanillahi. Ihtisaas boobu nag xëy na ñu bari man leen jaaxal naka la aras di yëngoo, waaye sëñ bi am na fu mu wax ne ihtisaasa ikraamin wa ijlaalin wa taadimin. Docteur Chouaïbou Thiaw gis naa fu mu ko wax ne Arab yi yàgg nañu wax ne yahtazu fulaan yahtazu lil makarimi, mooy irtaaxa lil makarimi. Ihtizaazu maanaam mbégte la rek la moo xam ne aras da koy am ci mbindum sëriñ bi. Gis nañ sunu yonente bi wax ne keroog ba Sayyidina Saad ibn Muaz noppaloo, mu ne ihtaza al inna anna al arsha ihtaza li mawti Saad ibn Muaz radiyallahu anhu wa ardaahu. Moo tax nag faw mu yëngal xoli murid yi. Fi mu ne gis nañ ci Buxaari mu nettali ne yonente bi masa tukki day am koo xam ne dara daaj daaj yu neex an jasa. Bu masaa daaj nag giléem yi ci moom dañuy yokk seen pëstéef ak seenu dox, di dox loo xam dawuñu ko dox. Ba mujj jigéen ñi nga xam ne ñoom la giléem yi sëf, yonente bi di wax anjasa ne ko rifqan bil qawaariir, way xaka yaa anjasatu ruwaydaka bil qawaariir, defal ndànk, bàyyi daaj yi ngay daaj, ndax boo dee daaj giléem yi dañuy gën a daw, te boo jigéen ñi mën nañoo gaañu. Kon kaddu dafa am jeexit yu muy def sax ci lu dul doomu aadama, waxuma la ak doomu aadama. Maaran naxat ndi Busayri wax ne maaran naxat adabatil baani riixu saban wa atraba al isa xaadil isi bin naxami. Sayyidina Muhammad sax gis nañ keroog ba Kaab ibnu Zuhayr ñëwee indil ko xasidaam googee, def ko ci biir jàkka ji, yonte bi taxaw ci mimbar bi mu jàng ko fi kanamam, ak la ca xawoon ni ngeen ko xamee rek, nga xam dañ ko doon wër, mu ñëw làqatu ba ñëw ci digg jàkka ji, jekkee ga rek jug tàmbali xasida gi, baanat suaadu fa qalbil yawma matlub matbulu. Ci digg jàkka ji la yonte bi simbeem bu bam sànni ko sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kooku wax ji dugg na ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ mag bi gis nañ xasida yi mës def ci moom dara, waaye keroog bi Cheikh Sidiya waxee ne yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaaha fi zulumatiha man taaha, dafa wax ne al aana madaxana, al aana madaxana. Kon waxi Sëñ Tuubaa ji itam tawfiix ji ci ne, doole ji ci ne, barke bi ci ne, leer gi ci ne, kattan gi ci ne, ruuxaaniye bi ci ne, boole koog neexiti wax ji nga xam ne loolu yi mu waxoon ilaa maliki qad qudtu fi xidmati nabi ajiban dahaman qad sama fi lugaatihi. Loolu moom ngeen gis léeg-léeg mu def jeexit ci biir murid yi, in def li ñuy wax wajju ak tawaajud, nga xam ne moom ki ko xamut, nga xam ne moom dara du yëngal xolam, kooku moom yàlla na ko yàlla defal tawfeex. Waaye am na ñoo xam ne seen xol maanaam leerug yàlla da koy yëngal. Ida ihtazatil arwaaxu shawqan ila liqaa, ndax ruux gi mooy fàttaliku yàlla képp tax mu yëg tarab ar ruux yi, ndax ruux xam na yàlla, moom la bëgg, moom lay dàkk. Adduna bii, monde matériel bii nii, bu fi ñëwee dafa këpp fii tax mu fàtte lu bare bare. Kaddu gii nag bu ñëwee da koy fàttaliwaat suñu borom, moo tax ruux gi yëg mbégte. Mbégte moom yi nag mooy feeñ ci cër yi. Cheikh Abu Madian Xawsi yaakaar naa moo waxoon ne wa qul lilladi yanha an il wajdi ahlahu ida lam taduq maana sharabil hawa daana ida ihtazat al arwaaxu shawqan ila alliqa tamayalat al ashbaaxu ya jahila al maana ama tanduru tayra al muqaffasa ya fata ida dakara al awtaana xanna ila al magna yufarriju biltagridi ma bi fuaadihi fatattaribu al aadaau fi lxissi walmaana kadalika arwaaxu almuhibbina ya fata tuhazhisuha al ashwaaqu, tuhazhisuha al ashwaaqu lilaalami al asna anulzimuha bilsabri wa hiya mashuqatun wa hal yastatiicu sabra man shahada al maana. Mi ngoog. Kon doole jooji moo nekk ci xasida ki koy jàng nag am na teggin yu mu ko war a jànge, waaye njëkk loolu maanaam bu mu waree taxaw sëñ Mamour nga leeral ma ko. Njëkk loolu ki koy jàng léeg-léeg fi ne day tuxu ci ay bërëb yu wuute, ci ay dër yu wuute, ci jardin yu wuute, di wat leer goo xam ne day tàbbi ca ruuxam. Léeg-léeg mu tàbbi ci jardin tawxiid ju kawe boo xam ne sëñ bi da koy waxante digganteem ak boromam. Waaw, akrib bi mugnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad walam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qataan wa man bi siwa za jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada. Waaye léeg-léeg mu dugaat nag ci beneen dër Boo xam ne dërub ubudiya la, xam ne nit ku amul dara, ku ñàkk te yëg ak ñàkk ci léppam mooy wax ak suñu borom. Waaye léeg-léeg itam nga dugg ci, dégg nga, jardin wala dëru wala géejug nag rida. Yépp mënoon naa ci indi misaal, nga xam ne kii jàng day jaar ci bërëb yépp. Xasida yi fo yii rekk la dajale. Léeg-léeg nga kii jàng dugg ci géejug nag gis taarug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa mulhiman qad waffaqa, salla ala man xuliqa, salli ala man xuliqa ba wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallim. Qad kaana daa tawassuti fi lxaddi jaali sututi, wa lam yakun bil mufriti, wa lam yakun bi aadami, wa lam yakun mutahama, wa lam yakun mukalthama, bal faaqa kulla man sama min tamit li aadami. Nga xam ne da ngay gis taaru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman, wa kaana waasi al atan yadxaku bi tabassumi, yaftaru fi asna ibtisaam kal barqi aw xabbil gamaam, wa daxkuhu yajlu dalaam ka surujin fi dulami, wajhuhu mudawwaru wa huwa qamisun azharu wa huwa bahiyun asmaru murattilu takallumi. Léeg-léeg nga dugg ci geneen géej nag boo xam ne mooy géejug nag maanaam jaloore yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga dugg ci géejug tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga dugg ci géejug nag julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, julli yoo xam ne moom ci sëriñ bi rek nga ko mën a jullee. Salli salaatan tamla'u samaa wal arda ya man qaada li namaa, maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiyya yaa dal farsi, wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi al muntaqa Muhammad. Salaatu gu rëy. Salli salaatan laa tazaalu saatia anwaaruha kulla xijaabin qaatia, maa salaamin nuuruhu yutahiru qalba al musalli wa bihi yumaharu ala alladi jacaltuhu wasila laka wa qaada lil huda wa qila. Léeg-léeg nga génn foofu dugg ci, dégg nga, beneen dër boo xam ni maanaam tagg suñ borom wala géejug alxuraan masal. Léeg nga tàbbi ci nag, nga xam ne alxuraan moom ci ngay tuxu ci géejug tagg ko ak duy ci leeram. Alayka usni ya kitaaba rabbi wa anta li xillun wa anta xibbi, waajahani bika albaqaau ya kitaab rabbi wa zaxzaxta li gayri al itaab, anta alkitaabu wa siwaaka taabiu laka wa inni maasikun mutaabiu, raditu anka ya kitaabu abada bi gayri suxtin fa ulaaya abida, diftuka ya kitaabu xallit lil qiraa. Léeg-léeg nga génn ci géej googu dugg ci géejug istigfaar nag, mooy astaghfirullah alazima wa atuub ilayhi min dawahirin wa min guyub, sa'altuhu bi xaqi wajhi llahi magfiratan min jumlati almanahi, tubtu lahu min jumlati sagairi maa alkabairi wa min damairi. Loolu yi mooy xasida sëriñ bi nga xam ne ki koy jàng ci géejug ruuxaaniya lay ne. Boo gisee gaa yi koy jàng nekk ci ruuxaaniya bu kawe, léeg-léeg duñ diggante kenn. Mooy xasida it dafa am aw njàngin boo xam ne man danaa koy wax lu baree bari. Am na ñett yoo xam ne mënta ñàkk. Mooy xasida dikri yii nii mooy gaasuwaalub xol. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la sëñ bi wax, mooy dundub xol, mooy dundub ruux. Waaye ci misaal bu ñu ko misaaloon ci oto, oto gaasuwaal képp tax koy dox. Boo amee gaasuwaal itam nekk ci lëndëm, daa war a am ay làmp. Làmp yi mooy xasiiday xam-xam yii mënta ñàkk, ndax ci ngay xamee fi ngay teg sa tànk. Xasida xam-xam yooyu itam boo ci ngoyee itam yor say mu di làmp ci yow ak xasida yi zikri yi, teewul war nga cee boole nag amub sëriñ, ndax oto faw mu am gasoil, waaye faw mu am làmp, waaye faw mu am itam kuy bijjanti làmp bi. Lu ko mooy rek jafe-jafe am. Yii bu ci manqué rek jafe-jafe day am. Kon ñett yooyu benn amu ci, benn mënu cee ñàkk. Bu ko defee itam am na teggin yoo xam ne xëy na foofu laay jeexale, mooy ki koy jàng ci laab ba war naa laab, war naa, dinaa koy misaal ci loo xam ni sëñ Xalil mu baax moom mi ma wax, sama mag jooju moo ko misaal ci muntajau raayib ba ma wax lil wuqufi ala qasaid, wax ne tey boo dee xéwlu dañ lay digal nga raxas sa loxo, ndax boo ñëwee rek jël sa loxo dugal ci ndab li, boo xéwloo mën ngaa am feebar te fekk lekk gi joxula ko, waaye microbe yi nga xam ne raxasoo ko te lekkaale ko moo lay indi feebar.
Mooy xasida itam dafa am yéene joo ko war a jàng. Lu ko mooy la lay lor du bàyyi ko ci xasida gi, waaye ci sa yéene yu xajam yooyu lay bàyyi ko. Kon yéene ju sell di ko jàng te Yàlla rekk tax, bañ cee wut leneen lu may ngërëmul Yàlla, loolu yi yéene jooju mën ci ñàkk. Ki koy jàng itam, xéewal gii nga xam ne moom nga xéwloo itam, da nga ci jël quantité bu yem. Lu ko moy fi saase rek day daal di feeñ ci yow. Gis nga xew yi bu amee ay tabaski yooyu, gone yi nga xam ne moom xamuñu liggéey, da nga xam dañuy jële jële jël, waaye bu fa saase rek dañuy gis jeexit ji daal tàmbali feeñ boo jëlee lu ëpp. Xasida itam mooy dund gu ruux, waaye ruux itam doo am na loo ko xam ne boo ko sëfee rek jafe-jafe jafe-jafe feeñ. Moo tax da nga ciy jël lu tolloog sab dox ak sa dund te am ca ndigal boole ci. Lépp looy saxal fexeel ba am ci ndigal. Bu jamono ñëwee nag bërëb yu mel nii moom nga bëgg a jàng moom loo neex mën ngaa jàng, waaye li ngay saxal moom fi am ci ndigal. Laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli shani. Waaye kenn ku ne am na lu gën a dëppoog jëmmam ci lekk yi nii. Nekk noonu itam ruuxu doomu aadama noonu demee. Am na ñoo xam ne istigfaar moo leen gën a jubu, am ñoo xam ne zikr Allah laa ilaha illa huwa demee noonu, wala istigfaar. Yow nag loolu mën nga ko tànn ci biir xasida yi. Moo tax kon ki koy jàng war naa laab, teewlu yéene, di jël lu dëppoog moom, tey teewlu dégg nga sëriñ bi njëkk muy jàng, mooy istixdaaru cheikh yi ak jublu xibla, toog ci bërëb bu laab, bañ koo booleeg ay wax mbaa seetaan leneen mbaa diglu leneen, te di tànn itam jamono yi nga xam ne moom la koy jàng. Ndax sëñ bi am na jamono yoo xam ne ci la daa jàng xasida, jànglu xasida, lu mel ne yoor yoor ak lu mel ne ginnaaw gee. Ak itam yéene di ci yéene itam tërëb bi mooy tër bi ak tërbiya, ndax sëñ bi faggu na ci ki koy jàng mu nekk ak tërbiya ci moom, wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin. Am na yeneen teggin yoo xam ni yu baree bari la, mooy tegginu dikr rek. Bu ko defee nag am lu mat a bàyyi xel, mooy léeg-léeg sëñ bi wax may yu baree bari ci biir xasida yi. May yooyee du cegeen lu mu wax rek yow mi koy jàng am nga ko. Am na ci yoo xam ne sëñ ba ci boppam moo ko moom, yoonu keneen nekku ci. Ndax léeg-léeg mu wax ne yaa waahiban wahabta lii kun fa yakun. Nun ñëpp bi seet nu jàng Nuuru Daarayni, waaye du ku ne ci nun am nga kun fa yakun. Ndax yaa ngi mbir yu tëy yoo xam ne boo yoroon kun fa yakun yooyu lijjanti ko na bu yàgg yàgg. Kon loolu mayug sëñ bi la, yaa waahiban wahabta lii, lu ci mën a bàyyi xel la, yooyu sëñ bi sëñ bi bo maanaam moo ko moom. Am yoo xam ni ci xasida gi la ne. Maa ngi doon junj léegi ne xasida yi ni ngeen ko xamee rek, jëf yëpp dafa am jëmm. Jëf jooju fa rek fi ne am na jëmm. Boo duggee ci bàmmeel, xadis ba wax na ne julli day ñëw taxaw nii, asaka taxaw nii, sarxe taxaw nii, ni nga ko gisee. Wa wajadu ma amilu xaadiran. Gis nga ci Alxuraan ilayhi yasaadu alkalimu tayyib, maa ne kalim tayyib yasaadu, dégg nga. Kon jëmmi xasida gi ba ko sëñ bi liggéey dafa am jëmmi boppam joo xam ne jëmmi leeral na, wax wajal tawaalifi anwaaran te nuur. Jëmm joojee nag dafa am loo xam ne ci jëmm joojee la ne, nga xam ne boo ko yàggee jàng moom mën nga am tawféex yi ñu donnale la ca ndonal ci lenn loolee. Waaye loola moom boo ko jàngee du jegeen yaa ko moom, waaye xasida ga ko rek. Ci am na xasida yoo xam ne sëñ bi wax ne zintu xasaayida duuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na, zintu xasaayida taduumu raasida kulla muaadin. Xasida yoo xam ni dañuy fuklu ñi nga xam ne dañoo noonu suñu borom tey feeñal noonoo ga, wajha rabbi qaasida. Xam nga loolu xasida gee koy def. Léegi nag mu am nag yoo xam ne moom sëñ bi da ko fàggul, dégg nga, kii jàng, te loolu mooy ci xasida yu néew la ne, ñetti xasida rek laa ko seetlu, xëy na ñu am ñu ko seetlu feneen. Ci misaal Nuuru Daarayni, gis nga wax wajal xurufaha busharatin tunir qalba alladi biha yusalli ya munir warfa liman biha yusalli dikra. Jalibatul maraaxib moom bari na ca, wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dha nizaama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min dunub ya malian bi jaayihi danubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atatni kutubu wa hab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin binnabiyi amala. Yooyu mu ay ñaan yu bari la yoo xam ne kii jàngale ko sëñ bi fàggul. Lu mel ne bidaayatu xidma, sëñ bi wax ne wa waqbal bi jaayihi tihil bidaaya wa hab liman yaqra'uhu lwilaaya. Kon ñett yooyu lu mat a xàmmee la. Am na ci loo xam ni Du jegeen yow loo gis ci xasida rek jàpp nga ne yow am nga ko wala yaa ko moom wala boog da nga yaa nga foofa. Déedéet, yow jàngal te Yàlla rek tax, yéene ci dégg nga maanaam tudd Yàlla, zikr ak tërbiya ak yéene demee ak jublu ci itam ngërëmul Yàlla képp tax laa jóg ak tudde ko Yàlla, te li nga ci def muy ab dog boo xam ni da nga ci am ndigalul sa kilifa, loolu mooy la ci gën. Bu ko dee nag am na yeneen masala yoo xam ni laale na ak wàllu tudd googu, waaye maa ngi jéglu bu baax, xam naa jéem naa xaw ma ba xam li ma bëggoon a indi lépp indi naa ko, waaye la jël sëñ Mamour incha Allah dana ko motali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne ni ñu ko waxee sànq, mi ngi doon waxtaane alxasaayidul xadimiya wa makaanatuha arruhiya wal ilmiya, xasaayidi sëriñ bi ak wàccuwaay bi ñu am nag ci wàllu xam-xam ak ci wàllu ruux. Noonu thème bi demee rek, sëriñ Ahmadou noonu la ko waxtaane ci ñaari xaaj bu ci nekk. Xaaj bu njëkk bi ci wetu xam-xam gi wax na ne lu yaatoo yaatu la, junj ci lu bari ci ne sëriñ bi bind na ci loo xam ne lu mu bind la ci xam-xam bu fees, muy lu jëm ci xam-xami diine yi, lu jëm ci maanaam aqida, fiqh, tasawuf, ba ci lenn ci làkku arab, naxu ak sarf, yooyu yëpp lu ci nekk wax na lu ci sëriñ bi bind, nga xam ne loolu xam-xam la bu tege. Wax na it yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne daf koo tadmin ci biir mbind mi, maanaam ci istiqra lañ koy mën a génnee, lu mel ne ilmul ijtimaa ci anamuk Mbàkke Mbàkke ci anamuk mbooloo mi nu ñuy dundee ci seen biir. Loolu am na ci mbind mi ni ko sëriñ bi Ahmadu waxee, lu mel ne sëriñ bi maanaam diagnostic bi mu defoon ci biir société bi, gisi ni ñu amoon ci mbir yi, loolu da nga ko fekk ci biir mbind mi. Tey soo bëggoon a xam ñi ëpp ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la dajeeloon, gisi ni ñu amoon ci mbirum diine, boo delloo ci xasida gu mel ne xaalu safihun di nga ko ci fekk. Yooyu ñu ko doon tuumaal, gisin yooyu mbooloo mi mu nekkaloon ci jamono jooju moom la ñu am. Donte xaalu safihun nag bi mu koy bind moom waajuram mi ngi fi, Sëriñ Mor Anta Sali moo jiitu. Ginnaaw Sëriñ Mor Anta Sali it biñ koy wax ngir mu dem ci Lat Joor ak yooyu, maanaam kon gisin yi ñu amoon ci waa nguur, loolu feeñ na ci biir xaalu liyar kan. Loolu it képp kuy gëstu ci moo xam ci géopolitique gu réew mi fi ñu tolloon wala ci wàllu sociologie, mën nga koo génne ci boo ko istiqraa ci mbind mën nga ko génne. Ba ci sax gis yi ni ñu amoon ci colonisateur bi, loolu ci lu mel ne ilhamu salaam fi zabbi an diinil islam ci ñoom ñi amoon gisin yu suufe, gisin yi amoon ci nit ñu weex ñi, loolu sëñ bi fesal na ci lu bari ci mbind mi, te loolu it ci leneen lay wax, waaye boo istiqraa da nga ko mën a génne. Kon loolu lépp sëñ Ahmadu leeral na ko. Fikru sëñ bi ak falsafaam, loolu day génn bu baax ci mbind mi. Lu mel ne Matlabul Fawzayni, suñ ci demee dañ ci fekk lu bari ci bi muy doog a sañc dëkk bi, nga xam ne bi mu sañcee dëkk bi rek ci la ko taalif foofu kër Sëriñ Saalix radiyallahu anhu, ne fesal na ci bu baax gisin yi mu amoon wala bëgg-bëgg yi mu amoon ci dëkk bi dox jëm fa ci anam yépp, laal ci économie, laal ci santé, laal ci sécurité, laal ci cohésion sociale, laal ci yooyu yëpp, maanaam dëkkiinu jàmmoo ci seen biir. Kon yooyu yëpp day wane ne anamu xam-xam gi mën nañ koo génnee ci ñaar yooyu yëpp Sëriñ Ahmadu wax, ci lu fes ci fànn yu mu bind ak ci yoo xam ne nag ci biir mbind mi lay génnee, ba ci taarixu sëñ bi ci mbind mi da ko ci dugal ba ci biir. Lu mel ne xasida ak ayyasa minnillaahu, nga xam ne da ciy wax ci buntu di sant suñu borom ci taxadus bi ni'am, waaye day topp maraaxil xayba baxriya yi fi commencé ci jeewal ba fa mujj galwaa, fu ci nekk mu tudd wax ne suñu borom may na ko fa lii, di ko tudd nag ci tasalsul ak taratub gi nga xam ne noonu la amee. Kon loolu taarixam danañ ko fekkaat ci biir bi ak yu dul yooyu yoo xam ne rek sëñ Ahmadu juñu ne yeneen yi it xëy na xat na ba mënees ko fekk. Manhajuhu at-tarbawi da nga ko fekk ci mbind mi, ndax man nga ne su fekkee it nit ñi gis yi ci xaalu safihun ak xaalu yarkan lañ amoon, sëñ bi moom yoon bi mu leen jaarale bi mu ñëwee mooy Masaalikul Jinaan, ndax ñetti buntu yooyu rek la ko bind, muy bi mu indee muxaddima ba noppi indi lu jëm ci jihaadu nafs, indi taxliya, indi taxliya, nga xam ne tawat ya nekk fële rek moom lay def bu ci nekk mu koy indi di ko di wax bu ci nekk nit ki tawat ji bu ko dalee nu mu ko xamee, nu mu koy xamee, bu ko bëggee faj nu mu koy fajee. Kon jaanib ilmi bi lu yaatu la ni ko sëñ Ahmad waxee, loo xam ne jàngkat yi am nañ ci waaru mag bu leen ciy xaar ci ñu jiim cee def ay gëstu génneel ko nit ñi ngir ñu gën koo mën a jariñoo. Ñaareelu xaaj bi sëñ Ahmadu leeral na ci lu bari, ci la gën a yaatal sax, te mooy wetu ruux gi nag gi nga xam ne moom moo ne ci biir xasida yi, muy te yooyu mi ngi gën a jëm ci li murid yi di woowee xasida, nga xam ne ñun boo ñëwee ci suñu biir murid yi li ñuy woowee xasida ak li ko jàngkatu arab yi di woowee wuute na tuuti. Jàngkatu arab yi li ñu gën a xam ci xasida mooy ay way lay doon, juróom-ñaari way wala fukk jëm kaw.
Ñun ci murid yi nag, li ñuy woowee xasida, li ci ëpp mooy li sëriñ bi bind jëmee ko ci digganteem ak boroomam wala digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu jëmee digganteem ak boroomam, zikr lay doon wala shukr wala sana wala du'a. Bu jëmee ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam day kañ suñu borom wala mu koy bàkk wala mu koy tagg wala mu koy jéggalu, istighfar. Bu jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koy ñaanal wala muy julli ci moom wala mu koy tagg. Loolu ñun la ñuy woowee xasida, bi gaddi nazar ci mu nekk nazm wala nasr. Nga xam ne mën nañoo fekk lu sëriñ bi woyut, loo xam ne wesar la, ñu di ko woowee xasida, lu mel ne Fathul Ghaffar, lu mel ne Muqaddimatul Xidma, yooyu ay wesar la te ci xasida yi lañ ko boole. Ndax day mel ne tasnif bi dañ koo delloo ci mawdon bi, ci fànn gi ko sëriñ bind. Da nga fi fekk ay way yoo xam ne duñ ko boole ci biir xasida. Masaalikul Jinaan ay way la, waaye ci téere xam-xam yi lañ koy boole, ndax dañuy jàpp ne jëmale wu ko ca wet gële. Kon loolu it mustalax la boo xam ne kon murid yi bi ñu ko jëlee it am na beneen mbubb muñ ko solal, mooy wet gi ko sëriñ bi jëmee rek ci lañ koy tasnife. Mbirum xasida yi nag, sëñ Ahmadu li mu ci wax moom du ma ci dellu si ndax lépp leer na. Xanaa li ci mat a taxaw rek mooy li mu tëjee, mooy bi muy wax ci teggin yi nga xam ne kuy jàng xasida te bëgg cee jëriñu war na koo bàyyi xel, muy lu yaatoo yaatu loo xam ne ñëpp daw nañ jëm ci xasida yi, kon war nañ koo bàyyi xel. Xam ne lépp jaamu Yàlla mooy yi ñu wax léegi la, zikr la ak shukr ak ibada ak salaatu ala nabi ak istighfar ak yooyu. Kon yooyu dafa am ay teggin. Ni mu ko waxee, teggin yëpp mën nañ koo tàmbalee ci teggin yi ñuy digal ab jullit buy zikr. Mooy bi ci jiitu, nañ fexe bay na sellal yéeneem, bu mu ci wut lu dul Yàlla. Mën na cee am lépp lu mu bëgg nag, waaye na yëkkati yéeneem daal ilal himmatil ulya, bu mu ci bëgg yu éphémère yi rek, na ci yéene suñu borom ba noppi dog ca teg lu mu ciy teg. Boo koy jàngit lu jëm ci laab, jublu penku, bank sa tànk, comme la sëñ bi waxoon ca Masaalikul Jinaan rek: wa udda min aadaabi zikri zakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbilal xiblati za tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i. Jublu penku, yorug laab, bank say tànk wala nga ferankulaayu, noo def baax na ci ñaar yooyu, waaye jublu ci sàmmonteeg teggi ni zikkar. Wattandiku yàq bi loolu, rawatina ñi nga xam ne dañuy jàng di yëkkati. Loolu it gis ngeen kooku doon jàng ci sëñ bi ba ne wa xidmati rama, fekk ramma la. Sëñ bi nee nañ mu gëdd ko ne ko mag du bind, gone di yàq. Ne ko ram, ndax rama xam ngeen mooy fii di ñoŋal na ko, ramma nag mooy lu ñu jël sànni ko. Mu ne ko mag nu muy liggéeyee ba noppi nga sànni nañ ko, daal di koy tere ci saasi. Kon yàq bi it, ndax arab ñi jàng arab ñëpp xam nañ ne genn masque ngay soppi, waxin yëpp soppeeku. Kon ñi yëkkati ñooñu it war nañoo gën a bàyyi xel ci di nafar mbind mi, yax bi, balaa ñu koy yëkkati. Ak it lu mel ne suñu mbokki soxna yi nga xam ne daw nañ jublu xasida yi, ñoom it ñu yem ci rek fi ci diine yamlu, fi ci diine yamlu. Kuréeli jigéen ñi ak yooyu dégg nañ, gis nañ ko mu tasaaroo léegi. Loolu it waa barsaq yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër sëriñ bi it, ci ay normes yu leer la leen tegaloon, da leen di wax nañ jàngee nii, bu ngeen demee ba déggatu leen samay tànk, maanaam bu ngeen demee ba ma génn ngeen tàmbali. Te ñooña ñun mënoo waroon naa mën a toog sax ñuy jàng ndax waa këram lañ. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Man mii rek sama waajur bokkoon na ci daayira boo xam ne demoon nañ ci Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke di ko ziyaare ji, di kuréel. Bi mu génnee, bi mu leen sante ba noppi ci xikma, dana leen bu ñu demee nag jigéen ñi nañu bàyyi yëkkati bi te xam ne ñoom ñoo dàq góor ñi baat, su daganoon ñoom la ñu noddloo, su daganoon ñoom la ñuy noddloo, waaye daganut. Am nañ ku ñëwoon ne laaj ko Sëriñ Saalix ne ko ndax jigéen ñi sañ nañoo yëkkati xasida ca kanam ca kaw. Nee na sëñ bi ne ko li nga ci xam ba di ma ko laaj rek laa ci xam. Xam na ne daganut ba pare mu bëgg a dugal Sëriñ Saalix. Mooy loolu it jigéen ñi ñu bàyyi ci xel ci ne mën nañ cee jariñoo ni ci góor ñi di jariñoo wala nu ko raw sax, waaye ci anam gi ñu leen ko digalee rek. Te lislaam dafa fonk jigéen ñi di ko ñoŋal. Kon lu jëm ci kuréelu jigéen ñi it mën nañ di jàng di durus ni ko ñëpp yi defee, waaye ñu wattandiku rek ginnaaw sëriñ bi daan na ko daaw ko digle. Kon ci tënk rek, yaakaar naa ne man li Sëriñ Ahmadu wax amul dara luñ ci mën a dolliwaat. Bu'dul fanni bi yaatal na ci lool, rawatina ñaari téere yi mu wax ne ci lañ ko bind, muy al Bu'dul fanni bi nga xam ne docteur Abdoulaye Lo moo ko bind, di téere bu am solo, ak Jawahirun Nadim bi nga xam ne docteur Abdou Khadir Diène moo ko bind, muy ñaari téere yu am solo yoo xam ne rek kenn ku nekk bu jógee ci ñun fii ku ko amutoon war na ko mën a fàggu ngir gën a yaatal gëstu bi.